Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen waa Daaru Salaam Sifaaw. Ñoo leen ziar baax. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defi ko fa, nga dem defi ko fa. Tey dañu andi loo xam day toj liggéey, te képp ko def tamit ku la liggéey mu dellu ci kawam, da koy daal di gis ci sensé. Ku la liggéey day dellu ci kawam, te ku la liggéey tamit sax da nga xam ne kii liggéey mos na la liggéey. Da ngay bind tabar ya daa ba saar wi jeex, ba pare juróom-ñaar nga ko bind nag, ba pare nga bindaat alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba saar wa jeex, moom it juróom-ñaar yoon. Waaye nii la nga koy bindee. Da ngay dem ci meer yi jaay gerte caaf, meer yi jaay gerte, ngay dem nga wut suuf sani saafe, suuf sani saafe moom ngay wut. Boo wutee suuf sa ba pare, nga dem sa kër lal ko ci saako bu yaatu, nga tiim suuf sa, nga yor sa big, nga bind ca tabar ya daa ba mu jeex, juróom-ñaari yoon nga ko ci bind, nga far. Nga bindaat alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba saar wi jeex, juróom-ñaari yoon nga far. Nga jël suuf soosee ngay comp di sangoo. Ci kàttanu suñu borom, ku def lii de, ku la liggéey sax de du ko fekke de, ku liggéey du ko def mukk, ku la liggéey du ko def mukk mukk mukk. Tabar ya daa ba saar wa jeex ngay bind ca kaw suuf soose juróom-ñaari yoon nga far. Nga bindaat alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba ca suuf soosa daal di koy effacé waat, jël suuf sa nag denc, di comp di sangoo. Ci kàttanu suñu borom de, ko def lii, liggéey bu mu fekkee coow dana ko toj, te ku la liggéey sax mën naa génn àdduna, duutu ko def moom, day dellu ci kawam. Kon lu ci gaaw la. Ñëw leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.